Shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ni yéenay suivre seen YouTube TA TV, ñi ngi leen di ziara, di am mbégte ak kontante bu baax ci yéen. Bu ko defee, tey dañuy ñëwaat ak yéen ci makruhatu sawm yi nga xamante ni dañ ko sib ci weeru koor, nga xam ni boo koy defee mën na dem ba jural la mu yàq sa koor. Xëy na boo koy def mu yem nii, mën na bañ a yàq koor gi dëgg-dëgg, waaye bu yàggee mën na ko topp ba mu mujj mu yàq sa koor. Loolu lañ ciy bañ, moom lañ ciy jublu. Waaw, bu ko defee kon bi ci jiitu mooy almubalagatu fi l madmadati wal istinshaq inda al wudu, mooy booy jàpp nga def ndànk, booy gallaxndiku nga bañ di ëppal ndox mi muy jàll ci sa put gi, mën na yàq sa koor. Wala ngay saraxndiku, nga saraxndiku ndox mi jaar sa bakkan yi jàll sa put gi, mën na yàq sa koor. Mu ne yooyu dañ koy sib. Bu ko defee sooy gallaxndiku wala ngay fiiru, mën nga def ndànk rek pour ndox mi bañ a jàll. Bokk na ci ñu sib itam ba tey mooy zawqu taami li gayri xaajatin, maanaam ngay mos ab ñam boo xam ni amoo ci benn aajo. Xam nga bu fekkee ci ñi nga xam ni suñu mbokk jigéen yi nekk ci waañ bi di togg, par des fois ñu ñamantu xool ba xam li ñuy togg saf na wala saful, mais buñ ñamee du nekkul ni dañ koy wanaasu, parce que cafka ci làmmiñ la yam, da nga koy yàbbiwaat. Mais boo ko wanaasoo dafay yàq sa li nga xamante ni moom mooy sa koor. Ñetteel bi moo nekk madugul ilaki xashyata an yasila shay'un minhu ila jawfihi fa yufsida sawmuhu. Xale bi su fekkente ni da nga koy jox ñam te amul bëñ yoo xamante ni mën na koo yëy, mag mi dañuy gis ne la plupart dafay yëy ñam bi pour mën ko jox xale bi mu mën ko lekk. Ñu ne yooyu itam buy bëre bokk na ci yi nga xam ni dañ ko sib ci koor gi, parce que li ñuy bañ mooy cafka cafka yooyu dem ba di la rëcc bay jàll, mën na yàq li nga xamante ni moom mooy sa koor, kon ñu koy moytu. Ñeenteel bi ñuy tëjee nag moom moo nekk at tafkiru aw nazaru aw al istimaau ila ma yuxarriku ashahwata. Benn nga toog di xalaat ci loo xamante ni wàllum daf lay jural bànneex, wala nga di ko seetaan, moo xam si télévision la wala leneen looy jàkkaar lool nga di ko seetaan, bànneex mën cee génn, wala yoo xamante ni nii mën nga koy def mu dellu ci ay masturbation comme ni ñu ko góor gi jàngaloon, wala yeneen yu demee noonu yoo xamante ni soo ko defee wala nga di ko xool wala nga di koy mën ngay dem ba di ci yëg bànneex, di ko ci sentir. Ñu ne yooyu itam bokk na ci yi nga xamante ni dañ ko sib ci koor gi, dañ la koy tere, ndax bu passion xësee ba am rek ñu ne sa koor dafay daal di yàqu. Loolu moo nekkoon liñ leen indiloon tey ci tomb yi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje benn ba ëllëg incha allah ak suñu oustaz Maam Khalifa Kebe mu ñëw ak yéen ci beneen leçon bi si topp, mooy mubaaxaatu sawm incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
فاطمة بنت النبي يا بنت خير مؤدب من جاء.